Mamadou Mohamed.
Petrotim beek pétrole beek Aliou Sall ak BBC ak Frank Timis moo xëy di gilli ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Juin 2019, juin 2020, atum Yàlla bi ñu fi sulee coowal pétrole bi ak léegi, BBC defoon fi reportage bu mu tuddee woon Sénégal un scandale à 10 milliards. Ba yëf ya génne, ñu koy jaaba jonge ak di ko mbambu ci réew mi, doon ca tuumal Aliou Sall, rakki président de la République, di ca wax ne l'homme des affaires bii di Frank Timis da ko caa joxoon xaalis bu bari jaare ko ci société bu ñu naan Agritrans, te moom Aliou Sall moom ko. Dossier ba teere ji ca yoon, mujjee ca taabali doyen di six, gannaaw ba ko procureur général auprès cour d'appelum Dakar saisiré woon. Boobee ba léegi, journal L'Observateur nee nañu mbir yi dafa mel ne lépp dafee nar a doxe tàbbi géej, ndax waxatuñu lu ci jëm. 20 témoin ak 6 jot nañoo dem ca dikk, waaye fu mu mujj moo di plainte contre X. Aliou Sall mi ñu ciy tuumal ba léegi kenn neewu ko bi jaaratin. Ndeye Fatou Diop Blondin bokk ci aar la ñu bokk ne ñu ci xët bu njëkk L'Observateur du nguur gi fi nekk ñooy leeral mbir yi. Mamadou Lamine Diallo bu tekki mel ne ku naan ko kon ñu xaar ba cay topp rek, waaye mbir yi moom ala kulliyaal dana leer. Li leer te leer, Libération nañu moo di jàngoroy coronavirus gi ci réew mi fowul, ñoo ngi koy seetaan muy gën di rakkaaju, di faat nit ñi di dem, rawatina ci semaine bii ñu weesu, ndax ci 7 fan yi ñu génn 20 doomi aadama ak ñeent faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus bi. Ci week-end bi ñu génn wàññi nañu ci réew mi yeneen juróomi néew. Léegi suñum réew di Sénégal mi ngi ci 80 doomi aadama ak ñeent yu fi faatu ndax Covid 19 bi. Vox Populi nañu bilan bu dis gann moo am ci réew mi ci corona bi ci week-end bi ñu génn: 200 cas ak 49, 20 cas garaaw ak benn ak juróomi néew. Journal La Tribune xëy dañu dëggalal xibaar bi ci xëtamu njëkk ne ñu 20 décès ak ñeent, 20 cas garaaw ak 100 cas communautaire la ñu am ci week-end bi. Ci kaw loole, yéenekaay bi de La Tribune bind na ci xëtamu njëkk ne kuy wër cas communautaire ci réew mi, demal ci Assemblée nationale. Pencum ndawi réew mi ab cas communautaire la. Assemblée bi am ci réew mi mu di 13e législature bi fi nekk, xamuñu fan la ñu ko jëlee. Ab législature du ko gën a yaafus ne boobee ba léegi bari na yuy xew ci réew mi te kenn déggul Assemblée nationale mu yëy yàbbi ci. Coowal suuf laa ngi ne kurru ci dëkk bi, waxi Senelec ak Akilee lëmbe réew mi, coowal aide alimentaire bi di fi mbamb, Assemblée nationale ki député mel na ñu ko yëgul. Louis Faidherbe ba ay sëtam ndax yëg nañu liy yoot seen statut mam ba ca Ndar. Sud Quotidien nañu foofee ca diwaanu Ndar bari na ay ñaxtu ki xultu yoo xam ne ña koy def, li ñu bëgg moo di statut Faidherbe bu bay sampe ca Ndar bañ fa sampeeti. Le Quotidien nañu li fi tubaab bi bàyyi woon jamonoy colonisation ba tey te ñu ne dañuy seet ni ñu ko dindee, mu di mbedd yeeg ci place yu nekk fii ci réew mi te ñu jox leen ay turi tubaab. Wax joojee ba ñu ko waxee ak léegi daanaka fa ñu ko waxee woon fa la yem. Mbir yi demul cëng dikkul mbaylaar. Ca Ndar ak ca Tëngéej tàmbali woon nañ ko fa waaye yeggul. Ca Gorée moom, maire ba di maître Augustin Senghor nee na mbedd yàq turi tubaab yi ñu yor kenn du ci laal dara, noonee la ñu koy bàyyi. Ñu bàyyi ko ñu nit ca dem seeti Pape Samba Mboup ci la Sénégal. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne moom Pape Samba Mboup mi ngi xàllal Macky Sall aw yoon ngir mu mën a am troisième mandat ci réew mi. Nee na su Macky Sall taxawoon tey jii ne dafay wut troisième mandat, gisul lu ko ko tee mën a am. Mu ne fii ñu toll, bu amoon lu ko bëgg, moom Pape Samba Mboup dafay nekk ci wetu Abdoulaye Wade taxawu ko, rawatina ci jamono yi nga xam ne yombul ci moom. Moom Pape Samba Mboup wax journaliste Laas yi ne def nay jéego ngir gisee Abdoulaye Wade, waaye li ñu ko wax moo di góor gi du sawar kenn kenn ngi koog jamono ji wute wute kusal mu jëmale kaw, mu di taskatu xabaar bii di Cheikh Yérim Seck. Enquête dina kay nañu ginnaaw coowal Bati Plus li ko yóbbu woon ci yoon, am na leneen coow lu ñu koy toppewaat moom Cheikh Yérim Seck, ba tax gendarme muy section recherche yi convoqué waat ko tey ji ci suba gi la yoon. Coowal avortement la di yàq biir. Am na dèjà ñetti nit ñu tegagum loxo ci mbir yi, mu di benn infirmier, benn mineur ak xaritam bu jigéen. Enquête nañu tuumay avortement la war a règlement de compte, lu mu ci mënti doon dana leera ci enquête ba. Li tukkee ci enquête bi gendarmerie doon def ci scandale bi ñu ne moo am ci séddaleem dund gi ca village bi di cepp mayel, journal Source A xëy nañu ko baaxee ci xëtam mu njëkk. Ya ca feeñ bokk na ci ne am na ay nit yoo xam ne sédd nañu leen ca dund ga, te bu ñu jugee ca dëkk ba dem dëkki Touba kenn xamul kañ la woon. Jeune chef religieux bi demoon gendarmerie jébaane ji scandale ba wax ci Source A ne village bi di cepp mayel atum 1983 ci lañu ko effacé woon ci région bu Diourbel.
Savon de Marseille Alphé seen gamme Opalia.
Tet mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi ak application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.